L'Observateur.
L'Observateur, soxna Dieynaba, waaw, ñëw na rek ci, gis nga ko, dépendance in utero la ko daal di tuddee, muy ay bébé yoo xamante ni daanaka dañuy accro à la drogue. Li ko waral nag, gis nga ko, seen i wayjur wu jigéen buñ leen wanee lor ñooy drogué. Bu demee nag xëy na ba dugg si seen i cër yooyu, gone dañuy am ay jafe-jafe ba gis nga ko yenn saa yi ay décès am ci, ay trouble développement mental am ci, autisme bi ñu doon wax démb sa mën naa nekk kon conséquence su ay soxna yoo xamante ni di nekk en état, maanaam wan lor ba pare di jëfandikoo drogue, day feeñ ci seen bébé yooyu. Ba tax na gis nga ko rek intensif, soin intensif sax la ñuy débuté seen ay vie. Am na ay récits yoo xamante ni ay mères yu am yoo xamante ni daal seen yaakaar dafa tas ci lu ni mel. Kii moom nee na elle se sent coupable ndax héroïne bi nga xamante ni dafa traversé placenta bi. Loolu lépp gis nañ ko kon muy ay témoignages yu gis ak dossier bi ci yéenekaay bi di L'Observateur def. L'Observateur nee na Abdoulaye Daouda Diallo moom anamu, moom mi nga xamante ni mi ngi ci tekk tekkaaral, moom mi bëggoon a wuutu Macky Sall, stratégie beeg li mu bëgg a def ngir rek kon nouveau régime beeg yu ni mel. Loolu lépp mi ngi ci biir journal bi. Mi ngi noonu kon muy président de la République, son premier Ousmane Sonko. Gis nga ko, bu dee Diomaye mi ngi président boo xam ne au-dessus de la mêlée, Ousmane Sonko moom gis nga ko rek un premier ministre pas comme les autres. Gis ko si yenn kaay, ñoom ñaar nag ñi ngi jàkkaarloog révolte des Jakartamen ak impact bi mu am ci régime Jonko Sonko ak Diomaye. Am na Ansoumana Badji, moom mooy président Union nationale des mototaxis, li nga xamante ni wax na ko tam. Gis nga ko mbiram xew-xewu jamono, ay mœurs, incroyable histoire. Gis nga ko benn mariage la boo xam ne daal à trois la, loolu moom daanaka kenn mësu koo gis, ak grossesse ak jëm ci infidélité, menace de mort, loolu lépp am na kon ci soxna si nga xamante ni gis nga ko dafa mel ni kon dafa nekkoon ak ñetti góor.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay.
Waaw, mi ngi Sonko ak Diomaye, waaw, ñoo nekk ci xëtu yéenekaay ba léegi, muy tension sur le marché, maanaam njëg yi ni mu chéré malgré enveloppe boo xamante ni 53 milliards yuñ indi woon rek ngir wàññi dundu Sénégalais yi. Loolu nag feeñut ci gafaga gi, ba tax na boobay tension am na, grossistes yi ñi ngi contourner loi bi rek, commerçant yi tamit gis nga ko, marché parallèle bi, promesse autosuffisance alimentaire ba léegi ñi ngi ko yéex a matérialiser, loolu la journal bi daal di wax.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay.
Beneen yéenekaay, waaw, ministre des transports, ministre infrastructure, transport terrestre, aérien, gis nga ko muy Yankhoba Diémé, moom moo ci nekk. État mi ngi changé vitesse yi jëm kon ci immatriculation ñaari roues yi. Mesure bi nag di leen xoolaat naka lañ koy yombale gars yi, wante nag duñ ci delluwaat ginnaaw, muy 3 mois yi ñu leen daal di jox. Soxna président de la République moom muy Marie Khone Faye mi ngi ci biir yéenekaay bi, moom première dame mi ngi engagé wu su ko defee gone yi ñu mën leen a bàyyi ci biir daara yi, rawatina jànq ji.
Ñëw ci beneen yéenekaay, Le Soleil.
Le Soleil, mën ngaa ratt meew yow?
Waaw.
Mos nga koo def?
Def naa ko def.
Foo rattee?
Xanaa ay laaw.
Lii maire bi dafa yow munoo ko, waaw. Muy filière lait la ko daal di tuddee, gis nga ko, période de vache maigre. Le Soleil, titre bu am solo la. Méngale ko kon nag wi, même si nag wi loof na lool pour génne meew ak yu ni mel. Li ko waral nag mooy gis nga ñu ngi doon wax mbiram autosuffisance alimentaire, bu dee nag ci wàllu meew boobu léegi des na fii ci Sénégal, malgré gis nga ko lépp loo xamante ni ñu ngi ko ci wax. Soxna président de la République mu Marie Khone, gis nga ko moom daal bëgg na rek gone yi des ci daara yi ak li nga xamante ni gis-gisam la. Démb mi ngi doon jiite am ndaje ci wàllu woowu fële ci Diamniadio.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay.
Waaw, beneen yéenekaay, waa Libération ñëw ci mbiram Bocar Samba Dièye. Moom nag gis nga ko opérateur économique la, am jafe-jafe ak banque bi di Attijari. Dafa mel ni rek ñi nga xamante ni ñooy parquet financier bi jot nañ benn document bu 62 pages, ñu versé ko rek ci këyit yi. Moom sëñ bi moom moo ko defoon, ndax am na benn expert bu ci defoon ab liggéey, am na ay convention, compte courant ak li ni mel. Moom dafa jàpp ni banque bi, gis nga ko rek, lim ko yoreel bari na trop ci ay koppar. D'après l'expert, gis nga ko, la banque s'est faite adjuger li nga xamante ni mooy ay immeuble yu ba Bocar Samba Dièye daal di moomoon. Et puis cambriolage ñu nemmeeku ko ci siège bu Sonacos, malfaiteurs yi gis nga ko rek guddi lañ fa daal di dugg, ay ordinateur portable yu ni mel ñu daal di koy ciblé. Xëy na loolu enquêteurs yi doon ko xool. Et puis tamit trois sociétés nationales yoo xamante ni gis nga ko rek état critique la nekk, poste ci la bokk, société nationale recouvrement ci la bokk, SOGEPA ci la bokk. SOGEPA ñoom ñoo fi remplacé direction patrimoine bâti. Et puis gendarmerie démantelé na, gis nga ko rek, ay cosmétique, benn plaza cosmétique boo xamante ni mi ngi woon fii ci Sénégal, ndax Dañuy jaay ay produits yoo xamante ni kenn autorisé wu ko, soxna Jaay na ba.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay.
Waaw, mi ngi noonu moom Tribune ñëw rek ci récolte yi, maanaam mbay mi li nga xamante ni daal c'est catastrophique, ba tax na campagne agricole bi moom daanaka moo tax li naan exode rural, nit ñi kon ñi ngi rek nooraani. Nooraani mooy exode rural bi, maanaam jóge ci àll ba ñëw fii ci Ndakaaru ngir noor si fi. Li ko waral nag mooy xëy na mbay mi dafa doxut. Société gis nga fi doon daal mbiram cosmétique, gendarmerie daal di koy démantelé. Loolu yéenekaay bi daal dina ci ñëwaat, soxna si.
Beneen yéenekaay.
Waaw, mi ngi noonu, waaw, Walf Quotidien moom ci mbiram Macky Sall daal di xëy ak APR rek, formation politique bi rek. Gis nga ko, mort programmé, ndax li ko waraloon li Macky Sall daan bañ moo ko dal, niñ ko ñàkk structuré. Looloo tax kon raison yi bokk na ci Farba daanaka moom mooy jiite jamono ji parti bi di APR. Cag-cag yi gis nga ko rek, ñoom daal ba léegi fan nekkoon ña ngi fa, il ne lève pas le pied buñ sukkandikoo ci journal bi.
Beneen yéenekaay, ñu ñëw ci Les Échos.
Les Échos daal di ñëwaat rek ci député boo xamante ne gis nga ko rek, loi de finance ak non, kii sax député la du Sénégal, LFI créé na mooy France insoumise de la Seine-Saint-Denis. Ah, gis nga ko, Ali Diarra la daal di tudd, Ali Diawara, avocat des minorités et des quartiers populaires. Loolu nag ma xewe fële kon ca France. Daal di ñëwaat également ci gestion fonds legs comité d'organisation bu Jeux olympiques de la jeunesse bu atum 2026. Mais gis nga ko, Diomaye moom moo mi ngi écouté Barthélémy Dias jëm rek ci li nga xamante ni kon mooy lu ni mel. Ba tax na kon Sonko moom mooy surveiller Diagne. Loolu la yéen kaay bi daal wax moom le premier ministre va assurer désormais supervision jëm kon ci li nga xamante mooy activité yu comité d'organisation boobu. Et puis tamit li ñu fi doon wax, soxna yi nga xamante daal dañoo bëggoon def yaramu neen, daf mel ni Jamra nee na procureur bi activé na brigade des mœurs. Su ko defee kon ñu commencé déglu ñi fi bëggoon indi lii te kenn mësu koo xamee réew mi.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, L'As.
Waaw, L'As daal di ñëwaat ba léegi rek ci Diomaye ak Sonko daal, dafa mel ni daal seen méthode bi mi ngi inquiété Sénégalais yi. Li ko waral mooy ay projection yoo xamante daal ba léegi kenn tegu ci bët, contre performance ci wàllu finance yi, transparence amul ci loi de finance bi ñu doon wax bu Sénégal, politisation à outrance également ci administration bi. Loolu lépp kon lañ fi daal di indi. Et puis tamit attaque contre des fonctionnaires du ministère pétrole, dafa mel ni Fary Ndaw moom ingénieur la foofu ca ministère bi. Démb am na benn lettre bu mu adressé woon Birame Souleye mi ngir attaque yooyu daal di dakk. Et puis tamit CNRA mi ngi noonu ak Mamadou Omar Ndiaye mi ko jiite, suñ ko soppiwut moom bu sàgganul dana naax saay kuréel gi nga xamante ni moo la war a xool jeena ba ni ngay taxawoo ci média yeeg régulation.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay.
Mi ngi noonu daal di ñëwaat ba léegi rek, gis nga ko, li moom ma nga xewee, gis nga ko ci junto, ah, benn meurtre boo xamante ni li ko waral noonu, xam nga waxoon nañ ko fii benn jour ak président maison des éleveurs, muy fitna gi am ci diggante baykat yi ak sàmmkat yi. Fan yi quand même dégâts yi bari na trop ci rayante bi ak corante bi, ba tax na gars yi ñu ngi ci pour mu daal di dakk. Et puis révolte Jakartaman, gis nga ko, dafa mel ni conducteurs yi daal division am na ci. Li ko waral mooy guerre de positionnement ci association yi, parce que association yi bari na, ku nekk ak fa nga taxaw. Dafa mel ni kon politique ma ngay bëgg a rax ca lu ni mel. Bu sukkandikoo ci journal bi, procureur bi kon ak brigade bi ñu dénk wàllu mœurs yi, jikko yu rafet yi, nee nañ daal nañ xoolaat soxna yi fi bëggoon a indi loolu, maanaam def yaram mu neen ci ay manifestation ca Jamra boole leen.
Beneen yéenekaay.
Beneen yéenekaay. Vieux, waaw. Source A ñëw na kon ci Toussaint Manga bi créé benn polémique autour de 22 millions de francs CFA yoo xamante ni dafa fay boru étudiants yu Ziguinchor yoo xamante ni dana waroon a expulsé. Gis nga ko rek ci ay loyer yu ni mel. Moom nag nee na biñ ko jotee téléphone ñoom waa Source A, dafa am benn fonds boo xamante ne gis nga ko, fondation bi ñoom ñoo ko moom. Su ko defee kon aide et secours lañ ko daal di tuddee. Kii nag gisoon ngeen fi ñu fi doon wax mbiram force spéciale, jàppoon ci ñu bëri ñoo xamante ay responsable Pastef la. Ki créé woon groupe WhatsApp baa ngi noonu. Kon moom yéen kaay bi nee na daal la ko taxoon a jóg ak li taxoon ñu daal di koy topp ba ko ci jàpp, loolu dara amu ci. Moom mi di Mor Gueye, il parle pour la première fois jëm kon ci li nga xamante ni mooy arrestation yeeg mbiram force spéciale yooyu.
Ñu ñëw ci beneen yaay.
Waaw, la première dame muy Marie Khone Faye moom moo ci nekk. Moom elle s'engage jëm kon ci éducation inclusive des filles, su ko defee ñàkk waddante bañ a am ci jigéen ñi, ñu mën a jàng ba tekki jariñ seen réew. Discours baa ngi noonu kon jëm ci mbiram éducation des filles lañ doon waxtaanee.
Beneen yéen.
Jeexale ko ak Sadio Mané, bien sûr, moo nekk à la une. Ni ngeen ko doon wax sànq, Al Nasr démb dafa doublé Sadio Mané. Ah, ñoom ak Al Ukhud ñoom ñoo doon daje. Ban dajee nag, Sadio dugal na ñaari bit, daf mel ni ba ca des Cristiano Ronaldo moo ko dem dugal. Ba tax na moom Sadio sax démarré na année bi en trombe. Bu sukkandiku journal Beach Soccer tamit, dafa mel ni gaynde yi ña ngay def lu am solo, ñoom Al Seynou nii, Al Seyni Ndiaye. Ah, démb nag ñoom ñoo gañewaat waa Émirats arabes unis. Et puis ki nga xamante ni kon mooy Reug Reug contre Modou Lo, nee na rek neen je mise sur Tapha Tine dafa mel ni bu munta am Modou Lo, kon dafay mel ni Tapha Tine la bëgg a daje. Et puis tamit Jean Charles Kasle mi nga xamante ne défenseur bu Cameroun la, le Sénégal c'est une grosse équipe, loolu gis-gisam la jëm kon ci wàllu football ak yu mel. Kon soxna Dieynaba Seydou Ba, li ma gënoon a fes ci yéenekaay yi.
Di la jaajëfal bu baax a baax. Ci ñaareelu pàcc Infos Matin dinañu ñëw incha Allah ci yeneen xët nga fas yéene ko daal di faram fàcce li gën a fës ci yéenekaay yi xëy.